Alhamdulillahi munawwiri absaari alaarifin bi nuuri almaarifati walyaqiin wa jaadibi azimmati asraari almuxaqiqin wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asxaabihi wa zurriyatihi wa azwaajihi ridwanullahi alayhim ajmain. Bokki julliti, ñi ngi delsiwaat ak yéen ci suñu beneen jataay ci seen émission Ad-Diinu wan Nasiha ci Leuz TV. Ni ñu leen ko daan defalaatee rek, jàjjante ci suñu wàllu Yàlla. Mbokk yi, mu mel ni weeru koor wu tedd wi nga xam ne ci lañu nekkoon, Yàlla sunu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala dogal na dafa mel ni mi ngi wane gannaaw, waaye yal na demaale suñuy bàkkaar, yal na demaale suñuy rëcc-rëcc, yal na yóbbaale mbas mi nga xam ne moo dugg ci réew mi. Di tatagal bu baax ak di jox wàccuwaay ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi fu ñu mën a toll. Suñu xaritu bopp Alxaaji Seen, ñi ngi koy ziyaar bu baax ak Yoro Ndaw, di ziyaara Bassaar ca Espagne ak Cheikh na Tidiane Mbay. Ñi ngi ziyaar ñépp, di jox ku ne wàccuwaayam ba mu yeyoo, di jox waa Parcelle unité 12 gi ma dëkk ak yépp seen wàccuwaay, ndax ñi ngi topp jataay bi di ko bége fu ñu mën a toll. Mu mel ni nag Yàlla daf ñu joxoon gan goo xam ni dafa am lum ñu santoon ci moom ne nañ ko ko terale, te dañuy wax ne man gan ca la ko neex. Man gan moom boo koy def da ngay seet la dëppook la neex gan ga rek nga def ko. Gan gi ñu Yàlla boole woon ak nag, Yàlla dogal bokkoon na ci bëgg-bëggi gan gi mooy téye sa làmmiñ, bokkoon na ci bëgg-bëggi gan gi mooy téye sa bopp ci lekk ak naan, bokkoon na ci bëgg-bëggi gan gi sàmmonteeg li la Yàlla sant ci ibaadaat yépp. Ñi ngi ciy def nag suñu kem kàttan, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Mu mel ni muy gan goo xam ne ku mu gane si ba xëy ñibbi wan la ginnaaw, nga sàggan ba mu dem te yóbbaalewul sa ngërëm, kenn gënu laa perte. Muy weeru koor nga xam ne ku ko fekkee ren wóoru la ndax danga ko fekkee déwén, ndax am na ñuñ ko bokkoon nag te Yàlla dogal na tey ñu ngi ci biir suuf, yaafus yóbbuwu leen, am fulla bàyyiwuñu fi. Dafa soob Yàlla rek mu doxal ci diggante bi li mu doxal. Mbokk mi, waay waay góorgóorlul ba bu gan gi di dem na yóbbaale sa yu baax. Waay waay góorgóorlul ba bu gan gi di dem dafa dikkoon kër dugg ci kër yi di fóot yére yi, di fóot jikko yi, di fóot bàkkaar yi. Nañu góorgóorlu ba gan googu demaale suñuy bon bon. Ndax Yàlla àdduna doomu aadama def fi ñëw def fi passation de service. Passation de service nag boo ko dee def te bëgg am note yu baax, da ngay sàmmoonteeg la société ba soxla ci wàllu liggéey. Mooy lan? Mooy àdduna ñun dañ fi jaar jàll. Boo ko seetloo am na ñeneen ñu ñu fi jiitu woon, ñoom ñépp tey dem nañ, te Yàlla tegoon koor ci seen kaw, farataal ko ci ñoom comme ni mu ko farataalee ci ñun. Ndax moo ko wax ci Alquran ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, ngir ngeen am ci lan laallakum tattaquuna. Yàlla nee na farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon. Waaye lan ngeen ciy jële ak lan la ci Yàlla nam mooy ragal Yàlla. Ndax neewoon na wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Na ngeen góorgóorlu ba yóbbaale sërica. Sama benn rakku papa rahimahullahu Baye Ale Sàll daf ma daan wax ni ma doom, ma ne ko labbayka, mu ne ma gan guy tukki te bëgg sa gan neex, da ngay yóbbaale lañ lay ganalee, da ngay fexe ba sa sëri ca sakkan. Wax ju xóot la. Mooy ku jëm fu toll ni àllaaxira, war a jaar ci examen bu toll ni bàmmeel, war nga faa mën a yóbbaale sërica bu day ni boo fa tëddee doo jaaxle. Am na solo de mbokk yi, ndax borom téere ba daf ko wax ne fa zawid min ad-dunya fa innaka raahilun Fala budda min zaadin li kulli musaafiri. Borom téere ba dafa ni na nga yóbbalu ci àddina. Waxut nag looy yóbbaloo, waaye yóbbal bi Yàlla wax nañu ko mooy nañu làmbaayoo ragal Yàlla. Mu ne koo xam ne yàgg-yàgg da ngay jóge fi nga ne, toxu dem ci beneen makkaan, te foofa mbubb mu rafet du la fa jariñ dara, foofa lekk gu neex du la fa jariñ dara. Li la fay jariñ mooy jëf ju baax joo yóbbu woon wala joo fi bàyyi woon mu di la fa fekk. Mu ne kon kenn ku nekk booy tukki na nga yóbbalu. Mu ne waat fa zawid min addunya fa innaka la tadri ida janna allaylu al taisu min al fajri ila al fajri. Mu ne na nga yóbbalu, ndax kat voyage bi daf lay bett, te koo xam ne bu oto bi taxawee du la may nga takk say bagaas, war ngaa mën a fuuglu sa bopp ba buñ ne la oto bi egsi na booy dem du la bett, loo bëgg yóbbu di nga ko yóbbu. Mu ne ndax koo xam ne bu guddi gi xaree xamoo ndax fajar gi fi la lay fekk wala yoor yoor bi, kon takkal say bagaas te defaru. Fexeel ba làmbaayoo ragal Yàlla booy tëdd, fexeel ba làmbaayoo ragal Yàlla boo yeewoo, lépp loo mën a nekk na nga làmbaayoo ragal Yàlla. Sunu maam Cheikh Alxaaji Mansour radiallahu anhu wax ko ne wa zaadu tuqaa yakfi lmusaafira umrahu ida kaana fi sarqi lmakaani wa garbihi. Làmbaayoo ragal Yàlla wala yóbbaloo ragal Yàlla mooy jëriñ cam su ne ci saabuy tukki, ndax mooy diisal bagage ba mu war a yóbbaale. Ku ñu lañ bët say bagage fekk ci biir ragal Yàlla, dañ lay bàyyi nga dem. Mi ngi mel ni tey ñi doon jàll ci poste fraudeur wala poste douane, ku fa yor marchandise mu légal booy jàll fit ngay jàlle, waaye ku fa yor marchandise mu ñuy tere boo egsee ku xool ci sa jëmm ji rek xam ko, parce que day xam ne normaloo. Mu ne wa kam min fata yamsi wa yusbixu daaxikan wa akfaanuhu mansuujatun wa hiya la tadri. Mu ne xoolal bari na ndaw loo xam ne yaa ngi dese kàttan, yaa ngi wér, sa état de santé normal, ngay càkk-càkki, boo xëyee di damu di fëgg sa dënn, booy dox ci suuf si di bonde, te fekk na ma place ba ñuy def sa càngaay lañ la war a sànge, yaa ngi koy romb suba su jot. Damp perkal bi wàcc na, parfum bi wàcc na, coton bi wàcc na, yaa ngi koy romb te la fa des danañ la ko daggal. Boo ko xamoon doo fëgg sa dënn, doo yëkkati sa tànk. Mu ne walaw ishta alfa aamayni, alfa aamin aw alfayni baadahu fala budda min yawmin tasiru ila alxabri. Wax ju daw yaram. Mu ne seetal ci sa bopp, boo dundoon 1000 at wala nga des fi 2000 at, bis bu deegee accès day mel ni musoo fee def fraction de seconde, ndax ki lay jël si moom, ida jaa ajaluha laa yastaxiru saatan wala yastaqdimuuna. Moom bu lay jël si, bu egsee du la may minute bi nga eggali ko, du la may heure bi, du la may seconde bi. Fiñ ko ko waxee fi la koy dagge, parce que moom dañ ko yónni, te liñ ko yónni du ko échappé, force dina ko def. Mbokk yi, mu ne yaa ngi passé say jamono nuural sa jëmm ji ci bàkkaar yoo xam ne kenn xamut kañ nga ciy génn. Bari na ku lay tere dara, bari na ku lay jàjj mbaamu di la waar, te fekk na la mu lay waar ci la diigal bakkanam. Dégg naa ko ci sama sëriñ bu tedd ba Cheikh Alxaaji Malik Si Maodo radiallahu anhu, yal na Yàlla dolli ko wér, dolli ko kàttan te bàyyee ko sagoom. Benn waxtaan bu mu doon def xaw na yàgg, mu ne arab ba dafa ne: yaa waaida annaasi qad asbaxta muttahaman iz idta minhum umuran anta tatiha taibu dunyan wa naasan raaxibina laha wa anta aksaruhum fihi ragbatan. Sama sang ba nee na arab ba dafa ne yow miy waar nit ñi di leen jàjj fu ñu toll, bàyyi leen nangam, te fekk ne yow nangam jooju lab nga ci bu yàgg. Mu ne pénc mi dañu la condamné, ku ñu accusé nga, ndax suba su jot yaa ngi tere nit ñi bàyyi leen nangam, te li nga leen di bàyyi ku ko jeexaat fekk ci sa loxo, doo sang, doo sang. Foo toll yaa ngi ayibal àddina, bàyyi leen àddina dafa ñàkk solo, bàyyi leen àddina, te yow gànjar gi àddina am ñi koy xeex pour jot ci ci nga bokk. Boo séqeek nit xaalis mu xam sa ngoree di.
Boo séqeeg nit teraanga mu xam sa ngoree di. Dañuy wax ne teraanga ba njëkkoon mag ñi dañ ko defoon bagaan di ko jëñaxante. Dañ ko daan jëñaxante ba mu mujj nor wala mu xotteeku ci seen loxo. Waaye léegi ñun suñu jamonoy tey ji daraja ak teraanga dañ koy xëccoo ba faf mu xotteeku, kenn dootu ko sol jariñoo ko. Te lii may wax bari na mbokk yi, koo xam ne say bëccëg lépp danga ko fo, say guddi lépp danga ko nelaw, daanaka boo nattee sa bopp ci biir nit ñi sorewoo ak bàyyi ma. Ndax mbokk yi, bàyyi ma kët li ñu wuute ak moom mooy lekk ak naan ak sëy akum xel. Am xel képp la Yàlla roof ci nit génn ko ci bàyyi ma. Waaye leneen loo mën a def lu ne nit jàppal ne xar maa ngi koy def wala jàppal ne mbaam maa ngi koy def. Kon boo demee ba jël sa xel mi utiliser too ko pour jaamu ci Yàlla, mën cee màngi ragal Yàlla, mbokk yi, daanaka dafa mel ni xarmee la tane. Kon mbokk yi, ñu ngi jàll ñëpp suñu xarit, suñu soppe Alxaaji Mouhamed Yewanu, di ko jàll Alaaji Papa Diouf, di ko jàll Alaaji Ablaye Ndour, di ko jàll Ahmed Baye Daaro, di ko jàll Alxaaji Moustapha Dramé, di ko jàll Alaaji Maître Dia. Ñu ngi koy jàll ñëpp, surtout famille am, fu mu leen féete woon yal na fa Yàlla féete. Ku daan topp jataay bi la, ku daan bége waxtaan wi la, fa mu tëdd yal na ko gënal fii mu jóge ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla defal ak dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Allah.